Yaramam ba ñu gisoon ni demoon na fële ci diwaanu Paris la France pour mun fa faju ji ci li ñu doon wax, ndax dañu ko amoon loolu ñu ko sotti woon moom ak Ousmane Sonko ci seen ay kaddu, wala sax mu nokki nokki boo xamee ni dafa xaw a doy waar lool ci grenade lacrymogène yi. Waaye ba tey rek naka moom jiitu na kii nga xamante ne moo di client am di Ousmane Sonko fële nga xamante ni moo di ca tribunal bu Ndakaaru. Nag Ousmane Sonko tey ndax dina génn dem fële nga xamante ne moom moo di ca diwaanu tribunal bu Ndakaaru, waaw am déet? Ab laaj boo xamee ni nag moom la ñu sampagum, ndax kii di njiital Pastef, wax naa ko, jamono ji gisaguñu ko mu romb ñu benn yoon rek pour mun a wutali fële nga xamante ne moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru. Waaye ñu xaarani rek xool ndax tey jii nag ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, ndax gis nañu ni yëf yi renvoyé nañu ko ñetti yoon su ma juumul. Tey nag doon nañu xaar pour verdict am dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Waaye ci fàttali, kii di Ousmane Sonko, njiital Pastef, wuy ji ba mu doon wuy ji ca yoon ba fii laay jaar ak doo fi jaar, amoon na ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaramam ba tax mu amoon ab tawat boo xamante ne amoon na ko. Waaye kii nag di Ousmane Sonko, voilà, waaye kii nag di Ousmane Sonko moom ba ñu ko gisee ak sortie bu mu njëkk a def, toog ci lalu hôpital di wax ni dafa am lu ñu ko sotti, dañu bëggoon faat bakkanam. Loolu nag taxoon na kii di procureur bi autosaisiru, am ñenn ñoo xamante ne dañ leen a tegoon loxo, ku ci mel ni docteur Niang ak kii nga xamante jege ñaale Ousmane Sonko la di Yarga Si, moom mi ñuy wax ni moom moo am lu mu sotti ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag ba mu toog ca lal hôpital ba di wax ak askan wi, ma ngay weddi wax yooyu nga xamante ne procureur ba waxoon na ko, yëkkati woon na ko ci ay kàddu. Mu nekk loo xamante ne nag loolu doy doy waar la. Mais nag fii ñu nekk tey, ma fàttali waat leen ko, moo di ci rond-point cité Kër Góor gi nga xamante ne sama xarit bi ñëw na rek. Waaye yéen internetu Feeling Dakar yi, ñu ngi leen di mbokki internetu Feeling Dakar yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax te di leen kontaane it ci topp gi ngeen xamante ne yéen ak ñu koy topp boobu ak léegi. Actuellement nag ma fàttaliwaat leen rek fii ñu nekkee moo di ci rond-point bu cité Kër Góor gi. Gis nañu nag ca rond-point ba nekkee fële nga xam moo di ca VDN ba, ñi fa waa gendarmerie jëlee seeni ay disposition, taxaw fa jàkkaarloo ak mbedd yi ci bépp wàll. Waaye fii ci rond-point bi gën a jege kër Ousmane Sonko nag, ñi fi nekk moo di la police. Ñoom jamono ji ñoom ñoo fi nekkee nag, taxaw fi benn taxawaay boo xamante ni mën nañ ni bu doon ñaari tànk lanu yor, samp nañu ñaar yëpp, ndax taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci cette, am nañ ko fi cette fois-ci dafa gën a yokk, wàññeekuwul. Ndax bu nga leen gisee ak seeni ay oto wala seen ay tolluwaay rek, foo ko lim bi mënuloo ko yemale fenn, ndax bari xeetu bari gi nga xamante ni bari nañ ko fi jamono ji, mu nekk loo xamante ne nag lu doy doy waar la. Way takk der yi bari nañ fi lool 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 lool. Foo sànni sa ay gët rek, ñoom ngay seen ak seen ay tenue. Mais tamit ñu fàttali leen rek, bari na ci ñoo xamante ne nag tey jii aussi tamit dañu civilu, ndax bu ñu civilo nee nañu dañuy ñoŋalaat rek mooy sécurité bu Sénégal, ndax Sénégal jamono ji dafa nekk ci ay gët, maanaam guddi gu gët yi setagul. Am na benn 4x4 bu blanc buy tourné tamit, fas yéene dem fële ca makkaanu Ousmane Sonko. Vitre teintée noire la, dañoo xamagul kàlla. Waaye fii rek ci biir Feeling Dakar TV, lépp loo xamante ne information Rek dara du leen fi rëcc, incha Allah dinañ leen ko toppal. Ñu ànd ci ak Ali Rasoul ak Ablaye, ñu wëral leen rek wurumu Ndakaaru fépp foo xamante ne rek lu ngeen war a gis la wala ngeen dégg ko, dinañ leen ko toppal, ngeen di ko gis di ko dégg ci biir Feeling Dakar TV. Ousmane Sonko procès ak Mame Mbaye Niang tay ji la yema ko jeudi 30. Nag procès bi jàppoon nañu ko ci lu toll ci ñetti yoon, waaye dañu ko renvoyé woon yoon yooyu yëpp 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 yëpp. Waaye tey nag rek ñu ngi doon njort wala ñu doon xaar pour rek verdict ba jub, ñu xam fu wànnen di mujjee ki gëtëm. Les sœurs jumelles ñu ngi noonu. Comme ni ngeen koy gisee noonu rek, tey nag ñi di taskatu xabaar yi, sunu mbokk yi, ñoom tamit ñi ngi fi, bari nañ fi, waaye luñ fi bari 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 mënuñu fi bari ba ëpp fi ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi di police. Jamono ji nag sécurité bi, comme ni ma koy waxee rek, foo ko natt rek weesu ndungo, ndax xale yi ñoo di patriotes yi, waa kër Ousmane Sonko yi nag dañu leen a gisagul. À chaque fois nag waxtu wi doo leen gisagum, waaye da ngay jékki rek ñu doon fi sëkk ak jur, doo comprendre sax fal la yëf yi jóge wala fal la ñu génne ak yooyu. Mais nag actuellement li nga xamante ni ñi ngi koy am fii ci rond-point cité Kër Gorgui.
Voilà, sëñ Ali, ñu ngi lay nuyuwaat encore une fois, di la féliciter bu baax a baax ci job bu am solo bi nga xam ne daanaka yaa ngi koy def ci réew mi. Mais pour mbokki internet yi nga xam ne daanaka ñu ngi suivre au niveau fi nga xam ne moo di ci Feeling Dakar TV, ñu xam ne kii di Maître Clédor Ly ñëw na ba jàngat situation bi nga xam ne daanaka wala dem nañu, mën nañ jàpp ne tamit dem na ba gis ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci biir këram. Après jaar ni, mais xen xamul fa la jaar. Mën nañ jàpp ne Maître Clédor dafa dem fa la nga xam ne au niveau bu tribunal. Mais mën nañ jàpp ne affrontement yi war na jàgg na, commencé na en ce moment fa la nga xam ne moo di ca diwaanu Mbour. Mu nekk situation boo xam ne mën naa ne compliqué na lool. Tey jii, est-ce que mën nañ jàpp ne le président Ousmane Sonko dina dem wuy ji fa la nga xam ne au niveau bu tribunal, Ali?
Waaw, xam nga xaarandi rek la ñuy def, ndax kii di Ousmane Sonko yoon may na ko pour mu bañ a dem wuy ji, waaye sax am na benn certificat médical boo xamante ni le 31 la war a jeex, te ku ne xam ne le 31 suba la, parce que tey la 30. Mun sax mun ñenn ñi mën nañu njort ni dossier bi tey mën nañ ko mën na amaat beneen renvoi ak yooyu. Mais Ousmane Sonko daal yoon may na ko mu toog ci biir makaanam bañ a dem wuy ji, ay avocat am dem teewal ko. Li ñuy wax kay mooy tey verdict bi dafay tombe, waaw wala déet.
Mais est-ce que bëri na Sénégalais samp ak laaj ne Ousmane Sonko tey jii bu nekkee wuy jiwul fële nga xam ne au niveau bu tribunal, comme seen yoon mooy ko mu dem wuy ji, lan moo ko ci mën a xaar? Ku nekk xam ne suñu justice bi na muy doxee.
Non, ci constitution bu Sénégal amul fenn foo xamante ne rek bind nañ fi par A ou par B, bu ñu la woowee ci diffamation da nga war a.